Ànd ak yéen film bu am solo boo xam ne dafa soppi lu bare bare ci taarix. Ñu bëggoon ko nag firi ci wolof, ndax dañ ko defoon ci langage arab ak langage turki ngir mbokk yu bare bare man see jot. Moo loolu moo waral ñu bëgg ko def ci wolof, muy Ertugrul, ndax xam nañu ne ginnaaw ba fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóge ba dawla amawiya ne fi, dawla abbasiya ne fi, gis nañ ne yéefari mooy lu mel ne Maghul ak Byzantin yi, maanaam chrétien yi, yahudi ak nasaraan yi, dañoo daaneel dawla islamiya nga xam ne amatu. Dem nañ du yàgg nga xam ne jullit ñi ci ay tolof tolof ci lañ ne. Ginnaaw loolu la benn jàmbaar ñëw ju ñuy wax Ertugrul, nekkoon ci benn qabila bu ñuy wax qabilatul Kaay. Moo bàyyam mooy tuddoon Suleymaan Shah, nga xam ne booba mboolem qabailu turkmaani dañoo tasaaroo, waaye nag am na ci dawla boo xam ne ci lañ tënku woon, moom lañu tuddee dawlatu Saljuqiya. Mu xawoon naa yaatu, ndax daana fi nekk daan défendre jullit ñi, amoon na solo lool. Ku ñuy wax Saljuq moo ko sosoon. Waaye nag jamono ji nga xamee ne Ertugrul mi judd na ba xaw a màgg ba commencé xeex, dafa fekk nag ne dawla boobu da doon commencé màbbu ci loxol Maghul. Ci la Ertugrul nag bi bàyyam faatoo, ci la gàddaay dem ci côté charq bi, tàggoog ay magam doon fa. Bi mu tàggoog ay magam nag, taxawaloon fa, moo fa nekkaloon dawla Saljuqiya. Ginnaaw loolu itam ci la amee doom ji ñuy wax Osman. Osman moomu nag ci la ñuy askanale dawlatul Osmaniya. Kon daal ci gàttal ak ci tënk, li ñu bëgg tey rek mooy Ertugrul, film moom bi nga xam ne joué nañ ko, muy film moom bu ama am solo boo xam ne tënk na lu bare bare ci taarix. Moom lañ bëggoon a ànd ak mbokk yi tey di ko firi épisode par épisode ba mu jeex, waaye nag ci langage wolof ngir liggéey bi gën a mën a yaatu, ñu gën see mën a jëriñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala